Mbër mi yaa bari doole. Mbër mi yaa bari doole. Lay lay la woo naa la. Mbër mi yaa bari doole. Yaa yaay bari doole. Mbër mi yaa bari doole. Samba yàlla nga yaay léegi jëngu joor. Ah, jigi jeena, jigi jeena. Fallou Faye, ah, way maa ngi bàyyi ma de li ma lay woy Fallou réew mi ko wax Fallou lay woo, ay waay Fallou kaay waay kaay waay, Fallou Faye kaay waay kaay yow Fallou kaay waay kaay kon Fallou danga baax sa kay gi neex na. Ousmane danga baax lay lay la la Ousmane Diouf, Ousmane de baax na, Ousmane Diouf di lay woo sa kay gi neex na. Ousmane Diouf danga baax lay lay la la waaye ko mel ma joore ma joore Ousmane Diouf gi neex na. Wala ma irki no irki loolu lay woo wala ma irki kaay sa kay gi neex na. Wala ma irki kaay sa kay gi neex na. Wala ma irki loo sa kay gi lay lay la. Ana irki lay woo lay lay la. Wala ma irki kaay sa kay gi neex na. Moo ana irki kaay lay lay la. Wala ma irki kaay sa kay gi neex na. Moo irki lay woo.
Ba mu dëgër. Ah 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 eh. I way samba.
Aya manike sama de ma daw do bare. Su fekkee ñu bala.
Waalo guy gi. Kokoy lamp. Ma ne la kooku mooy lamp. I way samba. Moo ngi noonu de. I waay. Ma ne la kooku
Ana Samba, xale boobu ci bëri ambiance. Gars yi mu ngi yéex di. Kooku mooy premier combat bi. I way waa Samba, Samba délégué, ana ñi mu àndal? Ana ñi Samba àndal? Ma ne ana ñi Samba àndal?
Fay biram.
Benn waagaan
Ana fay biram.
Fay biram gana waagaan Wax mi Samba délégué, le grand champion. Guy gi da ngaa ragal te lu micro bi.
Ay waxu jox de frère rek.
Eh, nee na demoo dëkku séeréer yi de.
Seydina Mohamed. Gis nga kii bu bis ba.
Ah.
Une minute laa ko may ma wàcce ko.
Une minute.
Billaahi.
Ay Samba.
Bu doole maa la woon.
Dégg nga li mu wax de, mbir mu mag la dafa mel ni de. Nee na demoo dëkku séeréer yi nag jaag xaw
Ba bis ba ak jàmm. Amul dem séeréer dëkk séeréer ak yooyu noonu.
Ah.
Ñu ragal ñu loolu.
Bilaa walaay demul dëgg séeréer. Taxawul bokkuñ formé.
Bokku leen formé.
Bëre boo koŋ.
Nga bëre boo koŋ. Ah.
Bilaa walaay.
Waaye lu ngeen xam si lii?
Su bis baa na ko dëggal li mu wax.
Ah.
Ma defaral ko yow.
Nga defaral ko.
Maa Mohamed yow bis baa boo dëggal sa bopp ma defaral la yow. Après ngay comprendre sax.
Léegi Samba délégué 2 dañ leen laaj tey jii nan nga préparé combat bi.
Waaw, combat bi noo ko mën di préparer rek, sama gars yaa ngi nii. Bilaa wàllum jógee, bilaa walaay. Malam ñaane wax naa ko sax, waaye daa génn moo tax ñëwul, bilaa walaay. Malam ñaane xam fan la ma xamee. Jag dama faa fekk ma bat may daan di daan bu final ma entraîné ji barke Seydina Mohamed. Entraînement yi da ngay gëm sa bopp. Ba mu waxee loolu ba tey damaa gëm.
Guy gi, bu leen saboté waaye tamit nag guy gi nan nga waajee combat bi nga xamante ne ni le grand promoteur moo leen ko tëggal di Moustapha Niang?
Oui. Maa ngi sant.
Yes, Samba Samba Saliga na nice na cool, ok.
Oui, maa ngi koy préparé. Ak sama waa gaay yi nii. Waa Kër Ndiaga Sarr. Waa Pikine ginnaaw raay.
Seet.
Ñoom ñëpp ñu ngi koy pare.
Ba Ndakaaru.
Te incha allahu rabbi. Su bis baa dinaa leen sigil ñoom ñëpp.
Léegi.
Andi ñu coow. Te dinaa leen wan ni leen. Billaahi am ngeen mbër.
Ñëwoon muy caatu ngéwël tey nan nga waajee bis bi, nan nga waajee signature bi Mbalka Makka?
Ñu sant Yàlla di jul si yonent bi, di sant sunu ñaari waay, di sant ñëpp ñi ma fekk plateau bi. Maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Waaw.
Dafa mel
sama gaay yi la ñu ma àndal. Waaw.
Mais dafa mel ni da ngaa kontaan, da ngaa ñam, da ngaa namm affaire yi la yaakaar.
Ah, mun na am lu ne mun na ci am.
Kañ nga gëj a bëre? Teel micro bi gars yi dégg la quoi.
Gëj na maa bëre moom.
Mais sa adversaire bi ngay bëreel xam nga ne ndaanaan la de.
Ah, di ko ñaanal rek. Mu am jàmm bu baax bu bés ba incha Allah.
Ba bés ba.
Waaw.
Jiitu na gars yi sànni karawaas sànni ci lu kenn dootul miim. Ma ne je pense très bien en ce moment important à cette signature de contrat arrive Mamadou Lamine Gueye. Qui est Mamadou Lamine Gueye? Le deuxième adjoint au maire. Qui est Mamadou Lamine Gueye? Mamadou Lamine Gueye, l'ami de la jeunesse. Mamadou Lamine Gueye, l'ami de la culture. Mesdames, Mademoiselles et Messieurs, c'est ça l'événement. C'est ça l'événement. Attention, Mamadou Lamine Gueye est là, le deuxième adjoint au maire, chargé de.
Jaajëf, jaajëf.
Namoon nga ma.
Le deuxième adjoint au maire Mamadou Lamine Gueye dafa yëg si tey tubaarkàlla ñu jël bis bi tuddee ko indi ko fii ba place du marché milieu bi nga xam ne miin na ko lool, jëfam miin ko, ñu indi ko fii tuddee ko bis.
Ko mu rafet bés bi nii la mën a demee di ji nga ne ma. El Hadji Faye, Talla Fala, Aïssatou Diop, Mame Boubou Fall, Munti ñoo Gañoo Magay Gueye, Maka Sey. Donc nee naa leen ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp, délégation monsieur le maire. Waaw, Lamine Gueye ñu ngi koy ziare également. Djili Ñaa mu ngi si biir, Moustapha Mboup, Moustapha Mbaye, ñëpp ñëw accompagner monsieur le maire.
Nee naa la kii boo ne ko jàkk nga xam ne day jël mairie bu Xombol. Kii boo ne ko jàkk rek, maanaam da ngay xam ne dafa nar a liggéey Xombol. Pax yi ngeen di gis ci tali bi da ko fiy jële de. Man nee naa la maa ngi koy soog a gis tey, mais ma gisee xam naa ne carrément day defar. Léegi monsieur le maire, nee naa la Moustapha Niang am na contentement loolu bi mu lay tuddee bés bi. Ci doog a ñëw, mais neex na de. Léegi bi ñuy jublu si signature contrat bi, xale yi ama xaar leen tuuti. Chet. Monsieur le maire, yaa ngi gis monsieur Mamadou Lamine Gueye, l'homme phénoménal de Khombole. Monsieur Lamine Gueye, l'homme qui a des valeurs exceptionnelles. Monsieur Lamine Gueye, l'homme homme. Léegi nee naa la dañuy commencé signature contrat bi, am na ñaar ñu jotoon a dem. Léegi dañuy jógal le grand champion Nayler. Ana Nayler, fan la féetee? Nayler, fan la féetee? Sama gars yi, dugalal leen ma Nayler ñu xool. Monsieur Lamine Gueye, kii mooy Nayler. Monsieur Lamine Gueye, nee naa la kii mooy Nayler.
Ndax ku ne xam na ne Touba Toul ak yenn ci gox-goxaan yi dañ leen daan bàyyi ñuy tëgg làmb di adapté wu, mais làmb dafa nekk phénomène boo xam ne dafa sensible, te képp ku ci dem am na loola ci war. Ba ca njëkk mooy promoteur bi, li ko ci war mooy am na carte promoteur am, ñëw na au niveau du bureau CRG defar contrat de concession, mooy diggante moom promoteur bi ak comité bi. Loolu wàccoo na ak ñun. Lépp lu mu fa waroon fay ci frais d'organisation, ci arbitre yi, ci médical, ci lépp, wàccoo na ak ñun. Beneen bi ci des mooy contrat yi nga xam ne moo jëm ci mbër mi, te loolu li ñuy wax les managers, ñoom ñooy représenter mbër mi. Bëre ak dóor, mbër mënu ko def te amul licence. Bëre simple, mbër mënu ko am def te amul licence. Mais bii constant yi nekk, situation yi nekk, des fois ñu toléré yenn mbër yi ñu bëre lutte simple sans licence, mais lutte avec frappe loolu dañ ko interdire. Moo tax suñu mbokku mbër yi, Moustapha Niang signé na contrat muy troisième jour Tabaski, tuddee ko le parrain Mamadou Lamine Gueye, nga xam ne moom du n'importe qui ci dëkk bi, autorité la, parce que maire la, ñu tuddee ko ko, mu jóg pour ñëw fekk si leen. Kon ngalawaay yéen mbër yi, bu kenn ñëw ba foofu naan awuma licence. Loolu monsieur le maire, le promoteur wax nañ ko ko, identifié nañ mbër yëpp, xam nañ ñi ci am licence ak ñi ci amul licence. Licence c'est simple, képp koo xam ne amoo ko, boo approché promoteur bi dana la jox sama numéro, boo déposé licence 3 jours ñu génneel la ko pour nga mën a participer ci làmb.
Nayler, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ah, tey Moustapha Niang, le grand promoteur, le promoteur des grands événements, moo tëgg signature contrat bi nga war a laale ak Réparé. Mais Réparé xaw ma dafa daw, xaw ma nu mu fa demee noonu.
Dafa daw.
Dafa daw wala? Jële micro bi, jële micro bi.
Maa ngi nuyu ñëpp. Ñoom may leer gars yi mooy loolu yaa ngi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, ñoom Maajoor, gars yi.
Léegi Nayler, dama la bëgg laaj tey nan nga waajee combat bi?
Di ko préparé, nekk si entraînement yi, di ko waajal bis bi.
Yaa ngi waajal bis bi kon?
Bu baax a baax. Bilaay, du ma leen laaj dem entraînement.
Nayler, taxawal, tel micro bi. Nga ne ban heure ngay jug dem entraînement?
4 heures du matin, 4 heures.
4 heures du matin.
Dem entraînement ba 7 heures soir, dem tëdd nelaw, lekk ba suur.
Ñaata kilo mburu ngay nekkee?
Ah.
Ñaata kilo mburu ngay nekkee?
Non, ça dépend rek, par exemple moom 2 kilo, par exemple moom 3 kilo.
2 kilo mburu, ñett. Ah, Nayler, waa 4 heures moom ku koy jug moom ba 7 heures wala ba ban heure?
Non, ba 7 heures kay, su ma ñëwee jógee entraînement 7 heures, damay ndékki, tëdd nelaw ba 2 heures, jóg añ, tëddaat nelaw ba 5 heures, jóg dem entraînement, dem contact. Billaahi.
Teel micro bi. Mais nag loolu mën naa koo kii parce que am na benn mbër bu nekk si ginnaaw, nee na ma seen waa kër 2 kilo la doon suur, moom la doon sóor, mais léegi ñu ngi sóor 4 ndax combat bi. Kooku xam naa muy kii. Léegi Nayler, lay wax sa adversaire?
Moom wax moom bis baa bu ñëwee, parce que borom Tuubaa Mbàkke, su taxawee combat soo may dégg nit may loxo jox ko victoire bi, billaahi.
Nayler, ki nga dajal mën naa bëri de, Réparé la, xam nga ko.
Ba tey man du ma naa jël booy mooy bëre bëri fu ma toog toju fa, barke Serigne Touba Mbacke, Dakar laa dëkk, chaque jour damay kontaan. Billaay walaay, su ma ko tee dina am lépp dëgg la, billaay walaay.
Kër Ndiaga képp ku dëkk xam ne ay champion fa dëkk ñoom yaa fa ngi toog.
Fii du bërëbu daanante, fii bërëbu wax la. Monsieur le maire, kii mooy Bébé Ama, kii mooy Gouye Gui. Léegi dañuy ñëw signature contrat. Bébé Ama, nuyu nañ la. Bébé Ama, ñu ngi lay nuyu.
Lay fay.
Bébé Ama, foo bàyyee ko?
Maa ngi bàyyi ko diggante Kayre ak Khombole ak ay Njóobeen, yaa ma gën a xam li ko wër yëpp. Waaw, kii dig digal bi ma génne rek moom xoolal, yaa ma gën a xam. Billaahi, kii attul sama kanam, billaahi wallaahi taala.
Man leen moo ma jaaxal, Bébé Ama, say jëfër jëfër, lu tax loolu? Lu da nga bëri ay ba nga fi ñëwee ba léegi yow ambiance rek.
Billaahi wallaahi te c'est que loolu Yàlla moo ko def si man. Billaahi wallaahi taala, bu dul làmb sax fu ma dem damay soulager quoi, nit ñi dañ may bëgg. Billaahi, loolu Yàlla ko def.
Seet, mais ki nga dajeel mbër la, dafa mën a bëri, man seetaan naa ko.
Kii gars dañ ko yóbbante si làmb rek, bis bu ma ko jàppee dina xam ne làmb yoonam néew si. Billaahi, kii du ma ak moom. Barki alxuraan ko ku ma xam-xam ne kii du ma ak moom. Billaahi wallaahi taala, su ma ko jàppee dina xam ne billaahi.
Eh Bébé Ama, yow dafa mel ni kii na de. Yow ki nga dajeel champion bu mag la, toj na Touba Toul fu ne.
Kii bu ma ko jàppee du puus du paas.
Nga ne?
Du puus du paas.
Du puus.
Du paas.
Du puus du paas. Ay Gouye Gui, na dal, na dal. Nee naa la lépp ci fair play la. Moustapha Niang, le grand promoteur, lépp ci fair play la ko wootee. Bébé Ama, waxal gars yi ñu dal, nan dal. Voilà, nan dal. Gouye Gui, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Gouye Gui, dégg nga sa adversaire li mu wax?
Dégg naa ko bu baax.
Dafa mel ni du xale te du mbër mu ndaw.
Kii nii bu ma ko jàppee, benn tànkam bi bu fekkiwul morom, koy dóor mu wàcc.
Ah, dóor mu daanu. Tafa sappoor bu mu sori de. Nga ne danga koy dóor?
Koy dóor mu wàcc.
Mais mbër la de.
Mbër la, waaye bu yaroo ma daan ko jël bu set, bu reewantoo man lu mu duma ko daan ko.
Waaye monsieur Lamine Gueye, jaaxle woo. Kii nee na du yàgg, moom day ñëw te day daan. Kii ne moom amul négocier, day dóor mu wàcc.
Seydina Mohamed, li may liggéey du pour moom. Waa gàdd dañ maa yónni yàkkamti ma.
Waa gàdd.
Maa yenn ak nag dama koy yenn ko. Billaay walaay, kii du man ak moom. Kii li may liggéey du pour moom. Billaay walaay, kii li may liggéey.
Ah, pour yow daal moom daal.
Mohamed, kii du ko téye.
Ah.
Bu ma naree téye ma teg sama ngeen.
Bébé Ama, dégg nga li mu wax? Nee na boo ko naree téye mu tekki ngeen loo ci xam.
Mais kii li xoolal kii, man kii bu fekkee bu ma naree téye ma xool sama licence bi damaa fekk ñu defar ko ba pare, damaa dem Dakar rek jël. Kon xan xawoo ko moo gën a pare.
Te Bébé Ama, Gouye Gui, Tafa, noo def ba dëgg combat bi? Xam nga yow loolu da ko waroon a leeral gars yi quoi. Dëgg dëgg seen combat war naa mën a neex ah. Dëgg dëgg seen ah.
Day neex.
Léegi yow nga taxaw, Bébé Ama taxaw, kan mooy njëkk a dem fekk morom bi?
2 minutes laa ko may.
2 minutes.
Ma dem fekk.
Bébé Ama nee na may na la 2 minutes, boo ñëwul fekk na la, dóor na la.
Dinaa andi doole, dinaa tuus, dinaa daan. Kii maa koy fekk si. Maa koy fekk si. Arbitre ne prip, ma dox si gaaram, dóor ko kuy jàpp ko daan.
Barki Serigne Saliou laa la wax ni de. Lu leer laa la.
Jàkkaarloo ak média yi, xanaa da nga kontaan.
Lu leer laa lay tegal laa la wax.
Ki ngay bëreel mbër la de, toj na fu nekk.
Waaw, mën naa nekk.
Naar Lo.
Mën naa nekk mbër la, ñu man xaw ma sax mbër la, parce que Touba Toul soo nee Naar Lo ñu ne xamuñu Naar Lo.
Ah kon da ngay war di laajte Naar Lo.
Man promoteur yi dañ maa fekk sama dëkk jël si ma, ma bëri si Touba Toul. Damaa def dara moo tax ñu fekk ma boole jël si ma fi. Man déggoo ma de, jàng lañ ma sant, entraîneur tëdd étudiant laa, damaa xam fi may teg sama tànk. Man la lamb.
Waaye yéen jaaxlewu leen.
Étudiant laa, damay xam fi ma teg sama tànk, intellectuel laa, barke Serigne Sall.
Lamp lamp, nga ne ma ki taxu laa jóg.
Kii taxu maa jóg.
Ki ngay bëril ndaanaan la.
Maa bëri bëreeti bëreeti bëreeti.
12 drapeaux.
Bëri bëreeti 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 laa la wax ni de.
I way.
Kii du ma tax a jóg.
I way Samba.
Mbër laa, mbër.
Jaajëf kon.
Ma de ay mbër ñoo ma yàq. Ñoom kat, ñoom rast, ñoom ñëpp ak Serigne Saliou. Di sant nag sama gaay yëpp ah. Tey moom xam nga rek. Dama leen tàggu woon sama saak muy Thiès, barki Serigne Saliou.
Jaajëf.
Dakar laa naroon dugg toj.
Jaajëf.
Du ma moroom.
Jaajëf Lamp, jaajëf Lamp. Naar Lo le grand champion, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane. Naar, bégg na la.
Salaamaaleykum. Ñooy nuyu ñëpp ku nekk tur ak sant.
Naar, dégg Lamp li mu wax, nee na taxaw moo jóg de.
Nga mbóot jarul génne pistolet.
Nga ne mbóot jarul.
Mbóot jarul génne pistolet. Da nga koy bàyyi muy tëpp tëpp ba ëssi yow nga jël daal ni ko teg ne nepp kii.
Monsieur le maire, dégg nga li mu wax, maanaam nee na moom jarul ngay génne pistolet quoi. Bàyyi ba mu àgg si yow rek. Nga ne lan? Nga jël daal ne ko tëpp tëpp.
Léegi laa bëgg nga xam ko. Wallaahi kii du virgule.
Du virgule.
Dama judd mën bëre, màgg am doole, teg ci du ma ragal. Man la Daaru Lo, xale bu ndaw juddu ci ferge, entraîné, lekk tëdd, yàppaat fils, yàppaat malade, bonne santé. Kii mënu ma jaaxal sama life. 14 combats laa am, 13 victoires, benn défaite. Maa ngi 13 drapeaux suma gàlle, kii mënu ma téye.
Yes. Ah, Tapha Niang dem ba Mosnaax jël xale bii di Lamp. Ñëw Mbampana jël Naar Lo mii di rakku Diène Kaïré. Ah, doomu ndey Moussa Maysa. Kenn du yow, mais Lamp, dégg nga sa waay li mu wax de.
Dégg naa lu mu wax bu baax a baax. Lu mu wax nii moom xam naa ne ay waxu kaso kaso la, 13 combats la. Sooy làkk fi français booy yow mën naa la jàng. Loolu moom dafa leer ñëpp. Man dañ maa sant jàng, entraîné, tëdd nelaw. Du sa morom.
Da ngaa dul tous yow.
Waaw, baax na.
Maa sant jàngat.
Baax na.
Liggéey leen ma sant.
Baax na.
Liggéey leen ma sant.
Baax na.
Mais dama bëgg nga xam ne.
Waaw, baax na.
Boo taxaw boo bëree loolu ba nga bàyyi ba.
Waaw, loolu dina leer, dina leer. Man moom ay moromu yàlla.
Tel ma micro bi fii. Faye Biram, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Faye Biram, yow moom man seetaan naa la, xam naa ne mën nga bis, mën ngaa bëree. Loo nar a indil sa adversaire di Ama?
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Billahi am lisaan wa bayaan yu daan yu daan
Faye Biram, waxal bu baax.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sant ci yéen bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi ma fekk si Xombol bi. Di nuyu Ndeye Leer ak Hercule. Di nuyu sama doomu ndey Seklo, sama rakk yi ma àndal Xaadim, Ousmane ak Modou ak Maam Cheikh. Di nuyu sama doom baay Xalifa bu baax a baax.
Faye Biram, nooy waajee combat bi?
Waaw, combat bi maa ngi koy waaj comme ni may waajee sama yeneen combat yi rek. Noonu laa koy waajee.
Mais bii da nga kaa war a gën a waaj.
Non, non, jaru ko.
Ah.
Billaahi jaru ko.
Et Tafa, déglul Faye Biram li mu wax. Loolu la Faye Biram.
Waaw.
Gars yi ñu ngi wax naan ay 7 kilo mburu, ay 11 kilo mburu. Yow ndekki li noo ko kiyee?
Non, gis nga sa waay, lu logique neex naa xam. Yow booy li mu wax rek ay dóor la rek. Ay 7 kilo mburu.
Ay 11 kilo mburu yooyu kay dóor la rek xanaa.
Non, loolu dafa, loolu nit mënu koo lekk.
Bien que entraîné 4 heures du matin ba 7 heures.
Seydina Muhammad, nit mënu koo lekk.
11 kilo mburu.
Déedéet.
Yow ñaata kilo ngay laal?
Man du ma lekk sax kilo. Man damay xëy lekk cere ak meew.
Cere.
Xaadim day xëy ratal ma ci nag yi.
Ratal la ci nag yi.
Waaw. Ma lekk cere ak meew ba suur. Man sama baay buse la. Ñun ay buse la, dañuy lekk yàpp.
Kon laa ngi.
Tamit ma doon doomu géwél pire tamit.
Ama ku ko ëpp problème gisuma ko. Ceet te bébé Faye Biram. I waay, i waay Samba. Faye Biram, le grand champion. Bassa bassa. Yes. Léegi Faye Biram.
Waaw.
Léegi mën ngaa tàggatoo.
Waaw, maa ngi Ñëpp di nuyu Aji Ndiaye bi, yaayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay.
Comme sa adversaire ñëw.
Aji Ndiaye mi ngay gis, doomu Xombol bi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal sama mbokk yi bu baax a baax a baax, sama àndal, di bëggee képp koo xam ne nii tey fan sa Faye Biram la.
Yes.
Yaroo baax mi tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Fajar la may yee, contact yu méttee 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 la may teg.
Iwe.
Waaw, entraînement yi wóor, maa ngi koy sant di ko gërëm baax. Xam naa leer na ma ku xam Ama mu ngi fii, maa ngi koy yóbbante. Nee naa li mu def nii bokkul ci respect bu jour ba. Na dëggal boppam mu teel a
Bu dawee tey tamit jour ba dina ñëw ba jour.
Déggoo li ma la wax, mën naa nekk sax jour ba doo gis. Te xanaa xamoo ma. Barke Seydina Mohamed.
Pare nga de.
Déggoo li ma la wax.
Jaajëf.
Ah.
Jaajëf Faye Biram.
May ban may Faye Biram borom 17 combats yi. Benn match nul, benn défaite.
17 combats.
Benn match nul,
benn match nul, benn défaite.
Voilà.
Kii champion la de, Tapha Niang.
Laa la wax.
Te du grand combat.
Fii lay toogee booy Khombole, kii mën na ko. Ku ci bëgg booy Khombole, sa loxo booy xoole, wóor naa kii mën na ko. Man du ma dem, fii lay toogee booy Khombole, kii mën na ko. Yaay booy, ay booy, booy Khombole, kii mën na ko. Man du ma dem, fii lay toogee booy Khombole, kii mën na ko. Ana booy Khombole,
Man duma dem, fii lay toogee, Boy Khombole kii mën na góore. Lay lay la la, Lamin lay yoo, ama lay yoo, kii mën na góore. Duma dem, fii lay toogee, Boy Khombole kii mën na góore. Fari yoo leere yàlla gay naa ko daan jël. Ana la
Tàccu leen doomu Xombol la. Démb siggal na leen. I waay Samba. Boy Khombole. I waay. Tàccu leen ko waay. Boy Khombole nga ni. Jaa ngeen jëf. Organisation bi, organisation bi, yéen ñi ko def. Boy Khombole, defar leen fii ngir Yàlla.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Xombol, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey nag ñu amoon mbégteeg bànneex ñëw fii ci diwaanu Xombol, amal fi benn signature contrat bu ñu tegoon lamb lu dox ci diggante Étudiant 2 ak Quench ak mbir yi ci topp lépp, maanaam ci huit combats. Ci loolu tey ñu jox suñu parrain nit koo xamante ne nii, macha Allah, ku nu laaj rek kan leen parrainel seen bés, ñu ne monsieur Lamine Gueye, mu ne nu déjà yéen réussir ngeen. Donc mu nekk lu am solo, muy assister jeunesse bi ci lépp loo xamante nii ñu ngi koy def. Ñun tey bi ñu jógee pour ñëw ci moom, wallaahi dañ ko fekkoon muy débarquer pour war a dem. Barki Serigne Touba, maag Tafa ñaa ñoo ànd, dafa tag dag li mu doon def, taxaw recevoir nu. Nit ku gore ñi tey buñ toogee fii ba demaat te waxuñ ko, non, duñu gor. Nit ku gore, monsieur Lamine Gueye, ñu ngi lay jaajëfal. Niang Production ak ñi mu àndal, parce que équipe la, muy gars yi nga gis ñu sol affaire yi yëpp, vraiment ñuy nit ñi jàmbaare. Boobu ba léegi, depuis ban entamé activité yi, ñu ngi ci, tayiwuñu, toqiwuñu, ñu ngi joxe lépp lu ñu mën pour la réussite vraiment de cette journée. Donc monsieur le maire, ñu ngi lay siyaar, di la joxaat suñu contentement, di la ko fàttali, di wax ne Niang Production kontaan na ci yow, Touba Toul kontaan na ci yow, parce que Xombol ak Touba Toul 7 kilomètres la. Te léegi sax yaakaar naa matatul ko, parce que léegi dëkk yaakaar naa fan ko nattoon ca jamono jooja, léegi weesu na ko, ndax dëkk bi dox na. Kon Touba Toul Xombol benn la, te xam nga loolu. Bi ñëwee ci yow, vraiment recevoir nga nu, accepter nga nu suñuy vœux ba macha Allah. Tey lii fi am tey, vraiment c'est inédit, je le répète, c'est inédit, man mosuma kaa gis. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal, di lay ñaanal Yàlla, fi nga teg sa tànk foofu la, li ngay séentu Yàlla nga am lu kawe sa njort. Ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne incha Allahu rabbi, vive monsieur le maire, vive monsieur le maire, vive monsieur le maire. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, jaa ngeen jëf.
Yes, sir.
Maa ngi bég ci sama yaay Jaal ak ñi mu àndal ak doomam yépp ak ñi nga xamante ni ñoo doon def animation bi, samay rakk ñoom Adama Sène ak ñi mu àndal ñépp. Ni ma koy faral di waxee rek, man duma def discours, man damay waxtaan. Damay commencer fu ma neex, terminer fu ma neex. Li tax may tàmbalee ci géwël yi mooy dama leen a bëgg. Su ma sañoon activité bi du jeex, looloo tax may tàmbali ci yéen. Yéen xam naa ne da ngeen maa bëgg, moo tax foo leen ma dégg yéen a ma fay jiitu, yéen a ma fay mujj. Xam ngeen ni yéen dama leen a bëgg, te loolu Yàlla dogal na ko. Bég naa ci yéen. Boo leen déggee ki doon wax léegi représenté Ñaa Production ba wax baatu tubaab boo xamante ni dafa mel ni dañuy musu fee am, doy na waar, ndax c'est inédit la wax. Loolu li ko waral mooy yéen, yéen a taaral bis bi, ndax yéen a fi jiitu, yéen a yore animation bi, ndax tout simplement da ngeen a dégg ni seen xarit, seen kóllëre Mamadou Lamine la tudde bis bi, ngeen ñëw. Kon nag yéen ñi yoroon animation bi, ñi doon way way yi neex, yéen ñépp bég naa si yéen. Ah, di nuyu waa Xombol yépp nag, di jël nuyoo boobu ak sant yi di ci jiital sunu xarit, sunu rak, sunu jarbaat, muy le responsable de Ñaa Production di Moustapha. Ma bëgg ngeen tàccul na ko bu baax, Moustapha.
À travers Moustapha, équipe bi nga xamante ni moom la àndal, ñuy def liggéey bu am solo. Liggéey boobu nag daanaka mu dem ci jeunesse bi, mais dem aussi ci wàllu culture, particulièrement mu nekk la lutte. Ku ne xam na ni culture, wàllu lutte, bëre, sunu culture la bokk. Ay ndaw ñoo koy def, waaye nekk na loo xamante ni lu am solo la ci am réew, lu am solo la ci ab dëkk. Loolu nag mel na ni Moustapha xam na ko, moom ak ñi mu àndal, ba ngeen gis tey journée bi ñu def simple signature de contrat mu mel nii. Mbokk yépp teew, xarit yépp teew, mu nekk lu am solo, lu rëy ci ñun. Mais aussi di nuyu ak a sant le responsable du CNG bi nga xamante ni moo fi jóge léegi, monsieur Niang, wax kàddu yu am solo yi. Loolu aussi ñun en tant que autorité locale, en tant que responsable politique, loolu dafa nekk lu am solo. Parce que Moustapha, su fekkee da ngeen a xewal bis yu mel nii, ay ndaw di ko def, te ku ne xam na lu nekk ci ndaw ak fugam ak yëngatoom, su fekkee ni amul ay encadrement juridique yoo xamante ni moo ko laytaay, mun na am ay débordement yoo xamante ni ñun daanaka loolu du ñu gënal. Mën nañ kaf, mën nañ reetaan, mën nañ def sport, waaye aussi mën nañ fexe ba violence di fi am. Donc violence sous toutes les formes dañ ko war a bannir, dañ ko war a dàq, ndax loolu jëmalewul benn askan ak benn société kanam. Kon nag waa CNG, su Yàlla dogalee ñu am beneen organisation bu bees boo xamante ni léegi le responsable wax na ko, mu mel ni dafa am beneen xar kanam bu nu wane di accompagner les acteurs de la lutte au niveau régional, ba nga xamante ni dina leen accompagner ñu am ay licence bu dee mbëri, mais ñi nga xamante ni dañu bëgg a def aussi wàllu promoteur ñu am ay licence. Loolu aussi mooy dem ba nga xamante ni suñu yeggee ci stade bi dina am encadrement, dina am organisation boo xamante ni kenn ku nekk li nga war a def rek ngay def. Kon nag loolu dañ ciy féliciter le ministre des Sports, à travers lui le président du CNG ak démembrement yi nga xam ne ñoo nekk dans toutes les régions du Sénégal. Di nuyu aussi nag mbër yi nga xamante ni ñoom ñëpp teew nañ fi ak ñi nga xamante ni bëggoon nañoo teew te teewuñu. Yàlla dogal na Moustapha, ci journée bi ñuy dem incha Allah sur lendemain Tabaski à Touba Toul, mel na ni huit combats moo fa am. Mais tey ku déglu en tout cas signature de contrat bi, mel na ni combat yi ñuy wax ay combat yi ndaw, mel na ni amu fi, parce que ñi ñu fi présenté ak ñi nga xamante ni ñoom lañ waroon a jàkkaar lool sax te ñëwuñu, ku am njort bu rafet xam ni affiche bi, en tout cas programme boobu yooyu lépp ay combat yu mag lan. Te loolu nag Moustapha am yéene ci jeunesse bi, mais aussi am yéene dugal loxoom ci développement wu sport, particulièrement la lutte, moo tax mu mun a décrocher ay combat yu mel nii yoo xamante ni benn bu nekk def na ci beaucoup d'efforts pour mu mun a sotti. Kon nag encore Moustapha, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, ñi ngi lay déggee fii. En tout cas am nañu yaakaar, am nañu espoir sunu tund wi nga xamante ni muy Xombol, muy Touba Toul, muy Ndiène Sërëx, muy Thiénaba, muy Ngoundiane. Ñi ngi lay wax ni encore daal loo ci mën pour que combat yi ñu koy taxawal fépp fu mu mën a doon, en tout cas ñu ngi ci tàllal loxo. Ñun li ñu concerné ci suñu côté, jàppal ni am nga partenaire boo xamante ni Mamadou Lamine Gueye la tudd ak ñi mu àndal, ba fépp foo xamante ni rek lu mel ni taxawal nga ko ci tund wi, te njariñ lu du dara lu dul promouvoir la lutte sénégalaise, mais aussi permettre suñu jeunes champions yi nga xamante ni xañ na jote wuñu Demba Diop, jote wuñu Iba Mar, jote wuñu Grand Arena, mais au moins ñuy am possibilité dans les stades municipaux yi nga xamante ni ñoo am dans les différentes communes, ñuy mun di am ay journées yoo xamante ni dafay am solo lool. Su ko defee loolu dina bokk ci liy contribuer pour ñu def promotion làmb. Di nuyu nag, di sant supporters yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak vraiment mbër yépp. Di nuyu aussi également vraiment ñi nga xamante ni mooy sunu mbokku journalistes yi, presse bi fi teew, di leen sant, di leen gërëm, parce que aussi événement lu mu rëy rëy rëy, lu mu ko bëgg taxawal, su fekkee ni amul une couverture médiatique, mën nañ wax ni dina am lu sooxe. Kon nag sant nañ leen bu baax. Di beral nuyoo nag mention spéciale ak sama waa kër Moustapha.
Yow boo xoolee lii xam nga ni man dama am ñoo xamante ni xawma lu ma leen di fayee. Waaw, ma bëgg ngeen tàcc seen bopp parce que sànq sa xarit bi wax na ko. Boo xoolee lii nga xamante ni effectivement yéene la ndax li ñu tudde, waaye yéene jooju aussi xamal ni man ñi ma Yàlla booleel fii ci Xombol, muy góor rawatina jigéen ñi, ñoom seen yéene ëpp na dayu ci man. Ndax mobilisation bii nga gis, xamal ni lii ñun lu gën a ndaw bu nu ko tuddee wala ñu am ci wàll, nii la ñuy defee di dem. Kon nag sama jigéen ñi, maa ngi leen di sant à travers yéen Aïssatou seen présidente, ma leen di sant di leen témoigner devant tous les Khombolois di wax ni bég naa si yéen lool lool lool. Démb yéen ñëpp 4 heures du matin, 5 heures du matin ngeen tëdd, tey ngeen xëyaat nekkaat ci. Man jënduma crayon, jënduma poudre, jënduma cheveux, jënduma dàll, te heure boo leen solo génn rek, macha Allah, mel ni ngeen war a mel. Kon nag bég naa si yéen lool, aw ma seen fay. Waaye daal li ma waxoon démb rek, man ak yéen incha Allah ba àjjana moom. Waaw, loolu moom te fii lay tàmbale nag incha Allah. Waaw, kon nag sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Ah Moustapha, maa ngi ñaan Yàlla combat yëpp Yàlla nañu ko def si fair play, que les meilleurs gagnent, te mu nekk en tout cas victoire communes yi nga xamante ni yëpp foofu lañ jógee ak waa commune yooyu. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, wasalaam. Ah, di sant nag sama jarbaat, sama jarbaat muy champion Boy Xombol. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Moustapha, maa ngi lay dénkaat encore sunu jarbaat bi Boy Xombol, nga jàppale ko ak képp koo xamante ni rek mën nga fexe ñu ko fay dégg. Ñun en tout cas fas yéene nañ incha Allah à partir d'aujourd'hui, fépp foo xamante ni rek sunu làmmañ ak sunuy tànk ak sunu diggante yegg na fa, incha Allah ñu ànd fa ak yow bañ lay dégg fi gën a sori ci combat incha Allah ci Sénégal. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm ñeen ñëpp, jërë ngeen jëf.
May nuyu mbooloo mi fi teew lépp, di ziar sama staff, di nuyu it maanaam ñii ma àndal ñëpp, di ziar ñi jóge Touba Toul, dérangé wu jóge foofu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa di nuyu Abada, moom it dafa am combat le 10 bii di ñëw stade, Yàlla may ko ndam, mook Lomfor bu Touba Toul, ñoom it Yàlla leen may ndam. Même Fay Biram, Yàlla may ko ndam moom it aussi. Waaw, Boy Diouf it bu mbéjee, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di nuyu ñëpp ñi fi teew. Waaw, di nuyu maanaam maire kin tudde sama drapeau, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi fi teew lépp. Di ziar it Galas, Cheikh Sylla, Bara Ndiaye, Amet Naar, Ablaye Xoole, ñooñu ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom it.
Étudiant, ñu ngi lay bëgg. Étudiant, est-ce que yaa ngi waajal troisième jour après la Tabaski di làmb ju mag jooju noonu?
Ñooy waaj bu baax a baax, ñooy waaj comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek.
Mais xam nga ne champion bu mag nga war a laaleen muy Quench.
Loolu jaaxaluñu. Daje nañ ak champion bu ne. Daje nañ ak champion bu ne. Te maanaam man gisuma ci moom lu may wax. Parce que teewul quoi. Su teewoon laay am lu may wax, dinaa def li may def ci kanamam, won ko ne maanaam adversaire bi passé na ma ko defoon, noonu laa lay defaat incha Allah. Waaw.
Daan ko daan bu simple noonu, loolu yomb na de. Est-ce que du wax nii rek, étudiant?
Non, instant nii mu wax ji du bëri. Parce que maanaam su teewoon rek ñu wax ci moom quoi. Parce que mais comme que ñëwul, du ñu bëri ci moom wax.
Mais ne waaje combat bi?
Waaw, ñooy waaj bu baax a baax parce que drapeau bi dama ko respecté aussi. Drapeau bi, père Lamine Dieye port la nekk. Kii ñu tudde drapeau bi dane ma maanaam Xombol gii la dëkk, Ablaye Dieye, ñu gën koo xam ci moom. Dane ma maanaam respectel drapeau bi. Barki Seydina Mohamed, mu ne ma respectel drapeau bi parce que kooku noonu ñu tudde drapeau bi sama doom la. Ablaye Dieye moo ma wax loolu noonu. Port la nekk, Sénégal pes. Moom moo ma wax loolu, moom war na koo xam. Waaw, moo ne ma respectel drapeau bi bu baax a baax. Kooku ñu tudde drapeau bi, maanaam ku rëy la foofu noonu Xombol daal. Mu ne ma respectel drapeau bi.
Kon yow drapeau bi da ngaa bëgg a jël yóbbu fi mu ne nii?
Bu neexee Yàlla inshallah, moom loolu moo wax damaa gën a dooleel. Barke Alxuraan. Te combat bi dama koy respecté.
Mais ki ngay bëreel tamit, bu ñu ko waxee loolu tamit dina xaw a doy waar de.
Non, jaru ko parce que kooku noonu mag la quoi, te maanaam waxi mag daa am lu muy def ci man quoi. Waaw.
Mais ki ngay laaleel champion mag la de, toj na fu ne.
Non, man xawma ko sax.
Billaahi xaw ma ko.
Man de xam naa ko. Ñu ko xam fii bëri.
Barki Seydina Mohamed, mosuma koo gis. Mosuma koo teg bët. Billaahi wallaahi.
Ba pare nga bëgg koo daan nii, tuutiwul.
Non, loolu méttiwul.
Mën naa bëre.
Non, loolu jaaxalu ñu, daje nañu ku ne duñuy dem génn ci àll bi di mbapat, duñ xamanteeg ñu nuy bëre te doon leen di daat. Loolu méttiwul.
Tapha Niang, ah, baax na. Étudiant bi de da koo nar a jël yóbbu de, naroo leen jël ko yóbbu rek.
Ah, noonu la ñuy def. Man neewoon naa ko foofu ñuy bëree, maanaam samay tool la, maa ko doon béy. Waaw, foofu ñuy bëree.
Mooy fi stade bi nekk.
Foofu ñu def stade bi. Barke Alxuraan, dama doon omat. Kenn ne sama ginnaaw war naa xam li may wax bu baax, galas. Tool bi ñun ñoo ko doon béy. Baye Thiaf ak Mamour Diouf ñoo moomoon tool bi. Baye Thiaf tund tuul ba Xombol gi, soo ñëwee xam nan Baye Thiaf bu baax. Moo moomoon tool bi, man maa ko doon béy. Baye Thiaf ne ma doo ci laal suuf. Loolu kenn mënu koo dindi. Insalaahu rabi, du ma fa laal suuf.
Doo ca laal suuf di ci le grand champion, tàccu leen ko ñu xool. Léegi lan moo tax nga tuddee sa bopp étudiant?
Étudiant, sama turandoo mooy fi sax. Mooy fii nii Assane. Assane mooy fii, waaw. Ndaanaan la woon ci lam. Ndaanaan la, mais njàng moo ko yàqal. Waaw, njàng moo ko yàqal, moo tax mu bay. Ma gis ko nag mu xereñ ci lam ji trop, ma tudde ko sama bopp. Waaw, may gis lim doon liggéey.
Léegi lay wax Moustapha Niang, le grand promoteur, moom ak monsieur Mamadou Lamine Gueye?
Waaw, di ko nuyu moom it bu baax a baax, parce que lii rek dafa yombul, parce que maanaam teg grand combat boo petit combat, billaahi lu ne di nga ko daj, dafa métti quoi. Wóor na Yàlla. Di ko ñaanal jàmm, bés bi it réussir insalaahu rabi, comme la ma waxoon signature bi passé. Oto ya fay ñëw du kenn ku ma fay ople. Sama lam ji ñëw 13 oto, billaahi wallaahi, sama lam passé 13 oto laa indi lam ja.
13.
Bëggewu ma ko woon noonu. Barke Alxuraan, 15 oto laa leen commande loo woon. Barke Alxuraan, ñu indi 13 oto, ma ne leen bëggewu ma ko woon nii, te bii inshallah 20 oto laa bëgg a indi.
Chet Moustapha Niang étudiant, en tout cas bu indee 20 oto ba 25 moom, lamb ji Moustapha Niang tëgg, xamal ne yaay bëri grand combat.
Na oto yi doy rek, man moom ça dépend ci ñoom rek. Xam nga dunoo dem foofu noonu, oto yi manqué. Moo waral mu demee noonu. 15 oto yooyu noonu moo tax motul. Mais bii inshallah 20 oto yi ma leen bëgg a commande loo, nan ko indi rek inshallah.
20.
Billaahi wallaahi. Te Dunoo dox dem stade.
Aussi xanaa jaaxle nga.
Am na ñooñu dunoo dox dem stade. Li des de xoolal ëppoon na maanaam 13 oto yi desoon.
Chet.
Inshallah.
Coins, ce mot de la fin. Ay DJ, léegi nga tàggatoo ñu dem.
Waaw, maa ngi nuyu Touba Toul bépp.
Jaajëf. Moo tax
di nuyu maanaam képp kuy jàppale étudiant rek. Di ziar monsieur Tine bu baax a baax, ne ko mu jàpp ci combat bi moom it bu baax a baax a baax. Waaw, na ci jàpp bu baax, jàpp ci biye yi, jàpp ci fépp daal. Di wax it Abdou Yamou mu jàpp ci combat bi bu baax a baax. Abdou Yamou mu jàppale ñu ci combat bi. Waaw, Ahmed Dieye, waaw, moom it ndaanaan la ci man. Kooku moom chaque jour li may wax rek, yal na ko Yàlla lafal cat, barki Seexul Xadim. Lépp lu may def da cay jiitu. Mais nag di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko wax ne moom loxoom day ñëw avant combat, moo yor sama lépp, fu ma taxaw dama koy wax. Di ko ñaanal bu baax a baax Ahmed Dieye. Waaw, noonu la demee.
Jaajëf.
Di nuyu it waa Kër Thiam bu baax a baax. Ñu jàppale l'homme fort, parce que l'homme fa muy bëre ji dafa sori quoi.
Fan lay bëre?
Dafa sori, Bambey lay bëre grand combat.
Ah, d'accord.
Dafa sori. Laaj na mobilisation, laaj na ñu jàpp ci kaar yi, parce que dafa métti daal, genn bëre ji dafa métti.
Mbër mu mag la.
Ak bébé Seklo yi ñu jàppale ko bu baax a baax, parce que genn bëre ji dafa métti, dafa métti. Waaw, di wax it maanaam Harlem Gauche gi, Tem Paradise bi, ñëpp ñu jóg comme ni ñu doon jógee combat bi passé. Yàlla xam na ne dama waaru, billaahi wallaahi. Doole ji mu ñëwee dafa bëri. Barki Seexul Xadim, bi may génn suñu kër, maire yeeg ñëpp, maire yi aw ma seen fay, defalu ma leen dara, mais billaahi wallaahi kër gi doon fay fees del. Xaw ma lan la nag, na ma yéen leer a fayal, barki Alxuraan. Di wax nag mobilisation Touba Toul, parce que man dépassé naa maanaam supporteru suñu dëkk, affaire yooyu noonu. Man supporteru fépp laa. Soo demee Réfane, tund woowu noonu, Touba Toul, fépp foo mën di dugg, waa Kër Ibra Gueye ñoom it aussi, ngas xurwa, xam nga ñoo ñëpp dañuy bégee di jàmm. Waaw, di leen wax ñu jàpp ci bés bi bu baax a baax. Dëkk bu ma tuddul Touba Toul rek, xam nga dama koo mënul dajal quoi, parce que temps bi dafa gàtt. Di wax Touba Toul lépp ñu ñëw. Waaw, moom it ñu tudde drapeau bi Lamine bii nii, mu jàpp ci bés bi bu baax a baax. Waaw, Moo xool lu ñu mën a jàppalee nag.
Monsieur Lamine Gueye nee na nga jàpp ci bés bi.
Moo xam lu ñu mën a jàppalee. Muy kaar yi, muy mu defaral ñu tiset. Xam nga ñu an ñun ñaar nu mu ko mën a defee daal mu rafet. Ñun soxla nan lool ci moom. Mu jàpp ci kaar yi wala mu defaral ñu tiset. Ñu ànd ci.
Jaajëf.
Ça dépend ci moom nag.
Jaajëf.
Xaw ma nag moom nu muy def, incha Allah.
Jaajëf étudiant.
Waaw, noonu la demee.
Jaajëf étudiant.
Amul leneen.
Kon nee naa la.